Yéen a ngi déglu CS Buzz, xibaar yu wóor te leer fii rek ngeen koy amee. Di leen ñaan nag surtout bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi pour que xibaar bu dugg rek kenn mën si njëkk a jot.
Li xew ci réew mi doy na waar torop. Li xew ci réew mi doy na waar torop. Heure boo xëyee di gis lu bees ci réewum suñu gaal. Kii di Adji Sarr mi ngi génn di jooy di tiit ci ëllëgam, ndax ginnaaw bi nga xamee ni kii di ak Ousmane Sonko convoqué woon nañ ko ci procès Mame Mbaye Niang bi mu gis ci li mu mujj. Adji Sarr daal mi ngi tiit ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Ñii di état bi ñu ragal ko ba ëllëg duñ ko àtte ba jox ko àqam ak yelleefam, ba mi ngi jooy ba moom mi ngi tiit ci ëllëgam, ba sax mi ngi wax ne à chaque fois day changé li nga xam ni moo di appartement, amatul benn sécurité ci boppam. Kon kii di Adji Sarr daal pare na fépp fépp pour nekk koo xamante ni nii daal sonn na torop. Kon mi ngi sàkku ñu dimbale ko, muy li nga xam ne moo di état bi dimbale ko mu mën a génn ci li nga xam ne ci la nekk. Kon daal Adji Sarr tiit na torop. Li tax mu tiit nag mooy ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ni état bi di doxaleek moom, ndax nee na ginnaaw mënuñoo lijjanti projet bi nga xam ne moom la dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, kon nu ñuy lijjantee projet mag Adji Sarr.